Ñu naan mbaadu dossier ñoom Pape Cheikh Diallo bi. Déedéet, Ama Baldé dossier bi du bokkut ak dossier ñoom Pape Cheikh Diallo. Dossier bi ñu ngi ko amoon problème ak waa police Pikine. Mu ngi nekkoon en mai 2025. Boobu jamono dafa am benn waay bu ñu agressé woon, daa di nangu motoom ak seenam. Waa ji nag daa di xàmme ku ko agressé. Ku ko agressé ki nag nekk jarbaatu Ama Baldé. Léegi si noonu police yi dem kër ñam Ama Baldé pour jàpp jarbaat ba. Waaw, ba ñu ñëwee foofu nag, ñu fekkoon jarbaatu Ama Baldé bi jàpp yàmbaam di tox. Si noonu ñoom Ama Baldé joteeg police yi, coow ak ñoom ba jarbaat ba daw. Si noonu am police sax bu si gaañu, kenn si police koo xam ne chef la daal di si amay gaañu gaañu. Si noonu police yi daal di vérifier néeg bi, daal di fay fekk presque ay 14 cornet yamba. Waaw, léegi nag Ama Baldé nag si la dawee, frère am bi tamit daal di daw, mooy bu ma juumul Pakola Balde xaw ma, mais kooku bu ngeen fàttalee ko jàppoon nañ ko ca booru arène nationale ba. Mais Ama Baldé jamono jooju si boppam la jékki-jékki ne fees, moom it daal di daw, mu ñëw France. Boobu ba léegi nag def na at, parce que mbir mu ne lu am rek il faut ñu xool lan moo tax lii am. Waaw, Ama Baldé doomu Pikine la, mbër la, mais nag bu leen fàtte ne tamit citoyen la comme tous les citoyens. Du dëgg? Dëkk bi nag tamit dafa nekk dëkk yoon. Sa jarbaat bu demee mu agressé ba ki mu agressé xàmmee ko, woo police, police yi ñëw ci kër ga, ñuy bëgg jàpp jarbaat, loo nekk nekk nijaay waroo joteeg alkaati yi. Waaw, looloy dëgg nag, parce que tamit comme ni ma koy waxee rek, kër gi fii rien que la vérité. Du dëgg? Rien que la vérité. Waaw, fii ku wàcc yoon, yoon day dal sa kaw. Yoon xamul Ama Baldé, yoon xamul Kaliphone, yoon xamul Mamadou Ndiaye, yoon xamul Koumba Diouf. La loi, c'est pour tout le monde. Du dëgg? Ay nit it bu ñuy ànd dañuy ànd ci dëgg, bu ñuy wax it ñu wax dëgg te Yàlla tax. Ñu nekk doomu Pikine nag, ñu nekk doomu Tëngéej ak ñu nekk doomu fépp, ñun ñëpp dañuy àtte dëgg te Yàlla tax. Bu doon dañoo gis nit jëloon yat doo ko Ama Baldé mu xeex ak moom, dañuy waxee noonu. Bu doon dañoo gis nit ñëw kër ñoom Ama Baldé di sàcc mu dóor ko, ainsi de suite. Mais lii am, bu leen fàtte ni def na atu Yàlla tey. Mu ngi xew woon foofu ca Pikine. Waa police Pikine ñoo demoon pour intervenir kër ñoom Ama Baldé. Histoire bi xëy na ñu bari fàtte nañ ko wala xamuñu lu xew, mais ñun fàttewuñ ko. Fii la ñu fekk. Du dëgg? Jarbaatu Ama Baldé, bu ma fàttee tur bi xamatuma nu mu tudd, mais jarbaatam la. Kooku moo agressé benn moromu sénégalais, daa di nangu motoom ak seenam, daa di daw. Kooku xàmmee ne kii jarbaatu Ama Baldé la, dem wax ko police Pikine. Ah, Pokola Balde, merci gars, ñu ngi naan Pokola Balde xaw ma, parce que fàtte naa tur bi, damay bañ a juum, mais yéen a ngi fàttaleku, parce que dañuy dégg rek Ama Baldé jàpp nañ ko tey, ñu ne lu waral jàpp ba, dañ lay expliquer tamit, dolliwu ma si, wàññiwu ma si, dañuy waxtaan rek, waxtaan wax dëgg ca la. Jarbaatu Ama Baldé bi ba mu agressé waa ji, nangu motom ak seenam, daa di daw dem kër ñam Ama Baldé. Waa ji dem police. Bi mu demee police, yéen a ngi naan du c'est pas Pakola, man xaw ma ko, man bañ naa ba tudd ma tur, dafa am commentaire ne Pakola Balde, man xaw ma kan la, wax dëgg fa Yàlla, ah, man xaw ma kan la. Dafa am commentaire ne Pokola Balde, man xaw ma kan la, mais daal xam naa ni jarbaatu Ama Baldé la. Waaw, jarbaatu Ama Baldé la, mais comme tur yi jàpp ma ko, xaw ma kan la. Ah, ñii ñu ngi naan Pokola, ñeneen ñu naan Jules Balde. Waaw, am na ñuy wax Jules Balde. Ok, man jàpp ma tur, donc ñii commentaire ñoo xam ne ñuy commentaire, mais dama ne encore une fois ma delluwaat ci li ma doon waxtaan. Dama ni mbir mi mu ngi amoon daaw ci mois de mai 2025, ba gis ngeen ñu ngi ci mois de mai 2026, kon def na un an. Lu xewoon mooy benn jarbaat ci Ama Baldé moo agressé benn doomu sénégalais, daa di nangu moto ba, xëcc seenam ba yóbbu. Ba mu defee loolu, mu daw dem kër ñam Ama Baldé. Waa ji dem police Pikine, daa di leen yëgal ne dafa am ku agressé. Xam nga police ak gendarmerie luñ fa nekkee mooy buñ leen alerté agression, ñoom dañuy dem ñu intervenir. Police Pikine daa di yëg seen oto dem kër ñam Ama Baldé.
Ne dañuy jàpp jarbaat bi. Ñoom Ama Baldé daa di ne du si dal, daa di jàppanteeg police yi, bàyyi ko, duma ko bàyyi, xeex doorante si la jarbaat bi daa di daw. Ok, mais après ñu dugg si néegu jarbaat bi, fekk fa ay joint wu yamba lu toll ni ay 14 cornet. Police a ko wax, du samay wax, damay expliquer rek tamit nu mu demee. Waxtaan wax dëgg ci la. Lu nit nit bëgg-bëgg Ama Baldé wala farak moom, ñun ñëpp ay doomu Pikine lañ. Ama fu ma gis daf may nuyu, mais dañuy wax rek dëgg lan la mbir mi demee. Bu daloon Californie nii ngeen di koy waxee, bu dalee Mamadou Ndiaye nii lañ koy waxee. Fii amul làq doom, dóor doom, wala nañu wax ci kii, duñu wax ci kii, déedéet, c'est pas comme ça. Léegi ñooñu ba police ñëwee pour jàpp jarbaat bi, ñoom Ama Baldé riposte ak frère Ama Baldé bi, gars yi di xeex ak police yi, ba am na kenn ci chef police yi koo xam ne loxo bi amoon na gaañu gaañu, ba kooku après dafa déposer plainte, def médical. Si noonu police andi renfort, ñoom Ama Baldé daw. Ba ñu dawee nag, gars yi constaté ko, procureur yëg ko. Si la ñu toog quelque temps, si la ñu jàpp frère Ama Baldé bi fële ca Pikine, ca Arena ba. Si lañ ko ne taraw ñu yóbbu. Jamono jooju Ama Baldé nag dang-dangi daw ñëw France, mais xam na boobu ba léegi lu tax ñibbiwul Sénégal, parce que xam na ni am na fa dossier. Dossier bi mooy lan? Kenn si chef policier yi moo porté plainte. Lan la porté plainte? Ñoom Ama Baldé ñoo ko jàpp, doon ko bëgg toroxal ba mu am gaañu gaañu ci loxo bi. Kooku tamit kilifa la ci biir réew mi, te tamit waxtaan wax dëgg ca la. Kilifa ak ñàkk kilifa, nit bu ñuy intervenir amoo droit di jaay doole police wala leneen, ba lii yëpp tey fekk la si. Wax dëgg fa Yàlla, dafa juum, waruloon def noonu. Bon, si noonu mu def fii un an def boobu ba léegi frère am bi jàppoon nañ ko, xaw ma ndax bàyyi nañ ko wala bàyyi wuñ ko. Mais après Ama Baldé boobu, procureur ba ñu ubbee enquête, dañoo ne Ama Baldé fu ñu ko gis nañ ko andi. Ba mu toogee fii ci France def fi atu Yàlla, chaque jour yéen a ngi dégg ñu naan Ama Baldé mu ngi ñëw, mu ngi ñëw, mu ngi ñëw, ñëwul. Ba dernièrement nag, xam naa ni am na ñu ko ne ñëwal, boo ñëwee peut-être dinañ la téye, après dinañ ko lijjanti. Si noonu Ama Baldé takk valise am daal di dem Sénégal. Ba bu ngeen xoolee aéroport ba Ama Baldé wàccee, maître Clédor di avocat wu Ousmane Sonko, paa boobu nga xam ne bu ñu jàppee Azoura, moom ci boppam mooy dem di génnee Azoura, moo ko jëli ca aéroport, daa di koy yenu, daa di koy yóbbu. Ama Baldé daa di egg Pikine, yéeg ci oto jubilé, waa Pikine yi génn tàcc ko. Mais procureur toogalu fi Ousmane Sonko, toogalu fi pa avocat bi, toogalu fi keneen, dëgg rek la fi toogal. Parce que police boobu ñu gaañoon, en tant que police buy servir dëkk bi, bu gisee ne que ki ko gaañoon mu plainte ko ñibbisi na si réew mi, woowuñu ko wala waxuñu ko dara, kooku day jàpp ne kon dëkk bi dafa am kumba am ndey, kumba amul ndey. Moo tax procureur lu mu mën a def rek mooy day sant gendarme yi ne ñu jàpp ji diw. Bu ñu jàppee diw nag, buñ ko yóbbee tribunal, bu ko tribunal bi di ko may sursis, mu may ko sursis, buñ koy daggal penam, ñu daggal ko penam. Donc loolu moo tax procureur daa di sant gendarmerie bu Kër Massar nanu dem ñu jàpp ji Ama Baldé. Si noonu la gars yi dem jàpp ji Ama Baldé tey si ngoon. Nekkul procureur Ndoye, déedéet, procureur Pikine la, mooy Saliou Dicko. Parce que ñu bëri dañuy jaawale léegi lu xew côté Pikine léegi foofu ak ay Géejawaay dañoo am seen tribunalu bopp. Loolu procureur Ndoye lijjantiwul loolu. Procureur Ndoye la plupart lu muy lijjanti lu xew côté Dakar, ay Grand Yoff ak ay Parcelles Assainies, ay Maristes ak zone Dakar bi. Loolu la procureur Ndoye di tàmm di lijjanti. Mën na autosaisir nag ci dossier boo xam ne it day jël côté nit ku nekk Kër Massar, parce que moom mooy procureur bu mag bi. Mais léegi bu leen fàtte, Pikine ak Guédiawaye danoo am seen tribunalu bopp. Moo tax lu ci bëri procureur Saliou Dicko bi jàpp góor jigéen ñi, ñoom Pape Cheikh Diallo, kooku moo autosaisir ci mbir mi, moo ubbi dossier bi, moo santaane. Yàlla na ko Yàlla defaral jàmm nag, ba bu demee ñu defeere ko, procureur it mën na ko may liberté provisoire, wala procureur def ko mandat dépôt. Bu ko defee mandat dépôt it, dañ koy àtte flagrant délit. Buñ ko àtte flagrant délit, mën na ñëw taxaw, juge yi ñëw daa di koy def sursis, wala ñu door ko un mois wala 2 mois wala 3 mois, Yàlla rek xam. Mais dañ leen di fàttali ne encore une fois, parce que dama gis ay nit def vidéo naan du yoon, waruñu ko jàpp, pati pata. Déedéet, non, nañu wante dëgg. Bu ñuy ñaan dañ koy ñaan baal leen ko te Yàlla tax. Mais ay du yoon, du waruñu ko jàpp, loolu moom ku ko wax daanu nga. Fii ku wàcc yoon, yoon day dal sa kaw.
Sénégalais nag moo bëggul dégg-dëgg, mais fii ku wàcc yoon ak koo mënti doon, nekkal mbër, nekkal wéykat, nekkal fecckat, nekkal ministre, nekkal koo mënti doon, boo wàccee yoon, yoon day dal sa kaw. Waaw, Ama doomu Pikine la, mbër la, ñu bari bëgg nañ ko, mais dafa juum, dafa juum bi mu defee li mu defoon. Waaw, donc nag léegi jàpp nañ ko, mu ngi brigade recherche Kër Massar. Xam naa ni tey dina fa nekk garde à vue, te ñëpp xam nañ ne foofu suba tabaski la. Suba tabaski mooy jeudi. Ñëpp xam nañ ne après demain bi mën na nekk férié, mooy vendredi, samedi, dimanche. Xam naa ba ay lundi lañ ko nar a defeere procureur. Kon weekend bi dina gudd lool ci Ama Baldé. Buñ ko defeere ci procureur, procureur foofu noonu, procureur am na droit defal ko liberté provisoire, mooy demal, jour sàngam dinaa ñëw àtte la, wala mu defal ko retour de parquet pour ubbi instruction, pour ubbi beneen dossier ci kawam, ainsi de suite. Wala mun na ñëw jour boobu mu ne ko demal tëddi. Góor yàlla la. Ñaata mbër ñoo tëdd ci kaso bi? Ñaata sénégalais ñoo tëdd ci kaso bi? Man bu ma doon Ama, waroon naa jógee France depuis des années et des années, daal di dem Sénégal, parce que fu mu ne nii ci làmb ji mu ngi doon tardé lu bëri. Lu mën a am ci làmb bi mënu ko am France. Bu ngeen seetloo sama live depuis ay weer, dama ne Ama Baldé lu mu wut France jarul daw. Kaso bi ay jigéen rek nekkuñu fa, ay ponkalub góor ñu ngi foofu. Bu dee dañ ko daggal un mois, mu tëddi un mois am. Buñ ko daggalee 2 mois, mu tëddi 2 mois. Buñ ko daggalee 3 mois, mu tëddi 3 mois. Et puis c'est pas la fin du monde, te moom góor la. Wax dëgg fa yàlla, bu demee si jeel bi, ay doomu Pikine la fay fekk ak doomu Caaro ak doomu Yëmbal. Duñ ko fa dóor, duñ ko fa saaga. Soyez sax les bienvenus lañ koy wax. Ah, donc mu ngi noonu. Waaw, pour ñii di naan way Ama Baldé jàpp nañ ko, yoon li mu def dafa ñaaw, pati pata, dara ñaaw si nag. Moo wàcc yoon rek, yoon dal si kawam. Waaw, buñ koy ñaanal it, dañ koy ñaanal rek njekk par respect. Waaw, ne baalal leen ko, gars yi am xol baalal. Mais fii moom amul kuy wàcc. Kii nee na il n'avait pas à se mêler sur cette situation. Bah oui, mooy li ma la wax, seytaane moo bari doole. Yéen ñi naan rekap, ah, wax naa ba pare, xëy na dinaa si ñëwaat. Waaw, donc loolu moo taxoon ñu jàpp Ama Baldé, ah, parce que xam nga jarbaat. Mais moom Ama Baldé, en tant que patriote, en tant que nit ku ñu xàmmee, bu police ñëwee këram di jàpp jarbaatam, waruloon di xeex ak police yi. Waroon na ne police yi: "Qu'est-ce qui se passe?" Ñu ne sa jarbaat dafa agressé, ma jàpp sama jarbaat, ne wuyul yoon. Wax dëgg fa yàlla, jarbaat dem tëddi penam parce que moo agressé ji. Man Ama agressé wu ma, sàccu ma. Mais xam nga booy dañuy def seen def-def, ñëw dugal la. Mais man damay am sama fulla de. Man ma nekkee sama kër, àdduna yëpp xam ma, police ñëw ne dafa ñëw pour jàpp sama jarbaat, du ma toog di xeex ak police, yàlla tere. Damay laaj lu xew. Ñu ne ma sa jarbaat bi dafa agressé borom moto bi, ma ne ko yóbbu leen ko. Mais toog foofu di xeex ak police, loolu Ama Baldé waru ko def. Bu dee rek waxtaan wax dëgg ca la, ku ko bëgg it loolu la koy wax. Ñu bañ a doon ay naafeq, du dëgg. Waaw, ñu bañ a doon ay naafeq, parce que police yi tamit bu Pikine bu ngeen tëddee bay nelaw di biddanti, police yooyu nekk foofu moo tax. Waaw, ñoo leen di surveiller agresseurs yi. Bu ñu ñëwee, bu ñu gisee police dañuy daw. Donc kon police yi tamit il faut ñu jox leen respect, même bu dee parfois police déconné ci biir Sénégal wala gendarmerie, mais signifie pas nag ñu war di néewal doole suñu police wala suñu gendarmerie, parce que nag bu duloon police yi ak gendarmerie yi, ah, di ngeen am problème de, sincèrement parler, parce que chaque jour nga gis ay booy jël ay paaka ak ay jaasi di dugg seen kër, yéen ñëpp ngeen daw. Mais grâce bu ñu déggee ne fii am na ay police rek, ñoom ñëpp dañuy yolleeku, dañuy daw. Donc police Sénégal, gendarmerie Sénégal, dañ leen war a respecter, dañ leen war a jox cër. Loolooy dëgg. Signifie pas nag gendarme bu wàcc yoon dañuy taxaw fii ne gendarme sàngam wàcc na yoon, amoo pour droit dóor, amoo pour droit def nag su lu noonu. Moo tax ñaata yoon ngeen gis tëj nañ Sénégal ay gendarme, tëj nañ fa ay policier. Wax ku wàcc yoon rek, yoon day dal sa kaw. Jamono yële ci ginnaaw am na ay police Pikine ñu jàppoon benn waay, dañ ko dóor ba mu dee. Dem leen ngeen xool, dañoo tëj ñooñu de, daggal leen, ñu ngi tëdd ay ati at. Am na ñu jàppoon Parcelle ay nit dóor, dañ leen tëj. Donc policier amul droit dóor, mais tamit yow miy dëkk ci askan wi, bokk ci askan wi, amoo droit tamit di xool noo yàqalee policier, di ko jéem a rey ak wala di ko jéem a dóor ak di ko jéem a tuuti ak. Non, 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 sincèrement parler, loolu it du dëgg, du yoon. Donc loolu moo nekkoon côté Ama Baldé bi. Donc maa ngi gis am na ko may yónnee benn kii sax di ma naan liñ ci wax mooy lan. Waaw, gis nga ñu ngi may yónnee li ma doon wax léegi rek, article bi ñu ngi ko ci bind. Mooy ñu ne lan: le lutteur Ama Baldé arrêté par brigade recherche bu Kër Massar. Ah, donc ñu ne au lendemain de son accueil triomphal à Pikine, Lors de son retour de France, où il s'était refusé, Ama Baldé vient d'être cueilli par la brigade de recherche de la compagnie gendarmerie Keur Massar, selon les informations Seneweb moo ko wone. Donc le lutteur a été arrêté dans le cadre d'une délégation judiciaire émise par le juge d'instruction du premier cabinet tribunal grande instance bu Pikine Guédiawaye. Une fois dans les locaux brigade de recherche, Ama Baldé sera vraisemblablement placé en garde à vue dans l'attente de sa conduite devant le magistrat instructeur prévu après Tabaski. Bah oui, après Tabaski rek lay affaire am di mën kii. Donc après Tabaski. Donc muy noonu, les faits remontent au mois de mai 2025 où le nommé Zulo, waaw, jarbaat bi mooy Zulo, waaw, où le nommé Zulo, neveu du lutteur, mooy jarbaatu Ama Baldé bi tudd Zulo, ah, donc kooku moo andi woon jafe-jafe bi. Donc mu ngi noonu. Neveu du lutteur Ama Baldé avait été cité dans une affaire d'agression. D'après la plainte de la victime, sa moto et sa chaîne lui avaient été dérobées. C'est dans ce contexte que les policiers du commissariat Pikine s'étaient rendus au domicile de la famille Baldé afin de remettre une convocation au suspect. Zulo, surpris en train de fumer du yamba dans son salon. Ama Baldé, son frère Pathé Baldé, s'était opposé à l'interpellation du neveu. Le lutteur était même venu au mai avec adjudant police. Profitant de la confusion, Zulo a pris la fuite. La perquisition dans sa chambre a permis de saisir 14 cornettes yamba, ah, ak paire ciseaux. Donc avant l'arrivée renfort, les deux frères avaient également quitté domicile. L'adjudant-chef de l'opération policière s'étant sorti d'une blessure. Donc mu ngi noonu. Donc mooy li ma doon expliquer léegi léegi. Donc Zulo, benn waaye bu tudd Zulo moo nekk jarbaatu Ama Baldé, Zulo. Donc kooku moo agressé benn waay, nangu motom ak chaînam. Léegi waa ji dem police Pikine daal di porter plainte. Donc police yi dem kër ñoom Ama Baldé pour jox waa ji convocation. Ba ñëwee ci kër gi, ñu fekk ko mu téye yàmbaam di tux. Ba ñu téye yàmbaam di tux nag, xam nga bu ñu la gisee ngay tux yàmba, souvent dañ lay téye. Ñu ne dañ koy téye. Ama Baldé ak frère Ama Baldé bi ne du ci dal. Waaw, du ngeen jàpp suñu jarbaat. Coow am, coow am ba waa ji daw. Zulo boobu si la daw. Si noonu police woo renfort. Ba laata renfort di ñëw, Ama Baldé daw, frère am bi tamit daw. Donc nag après loolu ñëpp yëgoon nañ ko. Donc nag après si la Ama Baldé dawee ñëw France. Léegi bu nekkee France nag mu ñibbi si, dossier boobu dafa des foofu. Donc dossier boobu dañ ko yëkkatiwaat. Donc balaa mu doon ñëw Sénégal, xëy na, je sais pas, même bu doon woon a kilifa yi ñu ñaan ko, mais policiers yi dugaloon seen plainte, est-ce que ñooñu maye nañu? Donc il faut yoon def liggéeyam. Léegi nag xëy na policier bi mën na retirer plainte am, mën nañ ko dóor sursis, ainsi de suite, ainsi de suite. Donc moom moo ko def. Vraiment nit da ngay def yëfu ku responsable, du dëgg? Waaw, nit da ngay def yëf ku responsable. Sa jarbaat du dem di agressé, ñu ñëw di ko téye, yow nga ne da ngay xeex ak policiers yi. Loolu du yëfu ku responsable. Loolu moom, sincèrement parler, loo bëgg-bëgg Ama Baldé wala loo bëgg-bëgg keneen, loolu mu ngi noonu. Ah, kii nee na na dellu France. Nu muy delloo France? Mu ngi noonu, ñu ngi ko jàpp, nga ne na dellu France. Cheikh Bara Ndiaye tamit bu Pastef, gis ngeen barki démb, xaw ma démb, fële ci Assemblée nationale démb, am na ay gendarme yu brigade de recherche ñëwoon pour téye ko, parce que nag moom it dafa am ko mu tuumaaloon, mooy ministre des finances bu mu juumul, Cheikh Tiba xaw ma. Donc dafa tuumaal kooku ne dafa am alal, dafa sàcc, patati patata, xam nga rek wax. Léegi kooku plainte ko. Donc si noonu it ñu bëggoon ko jëli démb, ñu jàppante. Après ñu ne léegi nañ ko jox convocation mu wuyu. Léegi nag jox nañ ko convocation démb, mu ñibbi këram. Pour tey la waroon dem wuyu ji, mais ba ñu xëyee tey, Cheikh Bara Ndiaye demul. Léegi nag procureur si ngoon si sant na waa DIC nanu xool nu ñu localiser Bara Ndiaye. Buñ ko localiser, buñ ko jàppee, nañ ko daal di andi. Ma ne ko looy daw nag yow tamit, wax dëgg fa Yàlla, looy daw? Waaw, kii nee na góor du kaa am officiel. Xaaral tuuti, may ma tuuti, may ma tuuti rek. Am officiel, xaaral tuuti, bu kenn dindi kiiwam nag, ma xool ko mooy kan, ñu waxtaane ko rek. Yaa nekk nii, ah, yaa nekk nii ngay nëbb sa kanam mel ni góor jigéen boobu. Nga ne góor du kaa. Lan mooy kaa? Expliquer information lu xew.
Kan moo la woo ci live bi ba ngay seetaan? Nga nekk ab góor jigéen di jël sa kanam bi di si na bay emoji ki kenn xamut. Bu duloon tabaski bi de, dama lay delloo ci sa biir lëfal ndey bi, mais tabaski bi rek laa si rus. Léegi maa ngi bloqué sa yaay, dégg nga? Nel waaw. Waaw kay, tabaski bi laa rus rek. Te xoola barki yonent, dafa abonné ci man. Non, am na ñu ñàkk fayda. Xoola, xaaral ma photo ko ngeen gis. Xaaral ma bloqué ko. Oh, dem na, seconde yi jeex na. Xoola, dafa abonné ci man de, dafa abonné ci man. Gis ngeen, daa abonné, gis ngeen du gis ngeen ko, dafa abonné. Man maa war abonné ci moom retour, mais man abonné wu ma. Gis ngeen ko. Mais heureusement dama bëgg nga commentaire rek, ma bloqué sa ndey. Xam naa yaa ngi ci kaw di seetaan. Ok. Sa xol neexul, sa yaay jëndul xar wala sa baay jëndul xar. Dama bëgg nga commentaire rek pour ma bloqué la. Góor du kaa looy abonné ci man. Waaw, ma bloqué la rek nga dem. Du dëgg, man awma temps. Waaw, merci beaucoup. Gars yi épinglé nañ la, bàyyil ma bloqué la. Merci, temps amul. Ok, bloqué naa ko, dem na yoonam. Man awma problème yooyu. Waaw, man awma problème. Léegi bloqué naa ko, dem na yoonam. May la ma tuuti. Bu leen épinglé ñenn ñi, bu leen épinglé. Am na ñoo xam ne yi la ñuy bëgg ngay tudd seen tur. Am na ñoo xam ne moom ngay tudd seen tur di saaga seen ndey, ñoom loolu da leen di neex. Leer na, léegi bloqué naa ko, dem na quoi. Ok. Mu ngi noonu ah. Ah, mu ngi noonu ah, leer na. Bloqué naa ko mu dem. Du dëgg, man awma problème. Yow nga abonné ci man di ma seetaan, nga ñëw fii naan da ngay mer. Ah, ma bloqué la rek nga dem sa yoon, awma temps. Du dëgg. Waaw, ñu ngi doon wax ci mbirub Cheikh Bara Ndiaye. Ah, moom procureur santaane na ko waa DIC localisé. Ah, bu ko DIC localisé, après ñu xool fu mu mënti nekk rek, après gars yi jéem ko ne taral. Du dëgg. Après moom it xam naa ni di ngeen dégg ay coow, parce que man dama yaakaaroon ne Bara Ndiaye toogoon na fi ay jamono mu ne moom dafa am garab boo xam ne boo ko taqee kenn du la tëj ci kaso bi. Ah, ma yaakaaroon ne tamit góor dëgg la, mais gis ngeen démb ba mu ñëwee fële ci Assemblée nationale ba gendarme yi ñooy ñu ne ko dawal ci biir, dawal, mu daw làqatu ji. Looy làqatu? Man daal gars yi daal vraiment seen làmmiñ dafa rëy quoi, sincèrement parler. Ah, vraiment mu ngi noonu quoi. Non, man je comprends pas quoi. Ah, dañoon te dëgg. Yow ngay toog ci rajo yi di mbel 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 mbel, gendarmerie ñëw, bu ngeen gisee vidéo yi ñu ne ko dawal dawal, mais da nga ne dawuma, fii laay taxaw, nañ ma téye, nañ ma yóbbu, mais dawal, mu daw ak sabandoor bi dugg ci biir, gars yi toog loo ko foofu, mu toog ba heure kii gars yi gunge ko mu génn. Non, man daal Sénégal jaaxal nañ ma quoi, vraiment man daal gars yi jaaxal nañ ma quoi, sincèrement parler. Yow boo toogee ci rajo yi, ci télé yi di mbel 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 mbel, waj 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 waj, gendarmerie dooru la, reyu la, dafa ne rek kaay wuyu ji, nga daw. Looy daw di nëbbatu ji? Léegi bu ko defee après ñoom ñooy jékki-jékki naan booy yi génn leen ngeen xeex. Yéen booy yi gis ngeen mosu ñoo daw. Booy dañ jël xeer di affronter di xeex, dugg ba ci biir gendarmerie di taal. Yow nga jékki-jékki rek ñu ne la hey, kaay nga wuyu, ah, kaay nga wuyu, mais loolu jarul daw. Jarul daw, sincèrement parler. Ah, seen làmmiñ rëy, seen làmmiñ, ah, seen làmmiñ rëy. Donc jékki-jékki di daw ak kenn xamut, seen làmmiñ rëy. Ah, ba ci Azura gis ngeen ko moom it. Ah, kii nee na may ma tuuti, kii ani mu gars yi dañ laa miit foofu. Gars yi dama gis gars yi dañ la miit. Am na ku jékki-jékki mu ne yow ñëwal Sénégal.
Bu ma ñëwee Sénégal, lu ma fay wut? Lu am Sénégal? Man ba ma gëjee Sénégal léegi 2 ans la am. 2024 ñëpp xam nañu fa la ma fekk, foofu laa voté. 2024, 2026 jeexagul, dafa ngum sax 2 ans. Yow, sénégalais yëpp di immigré ji Gambie, ñii Mauritanie, ñii Mali, ñii di jël gaal yi, ñii di fay xaalis pour ku leen yóbbu bitim réew. Man ma nekk fii, ma gis situation Sénégal, ma ñëw Sénégal, ma def fa lan? Lan laa fay def? Ah ah non, kii nee na kaliwul borom beñe, xaw ma kan mooy borom beñe. Ah, dafa am ko def demande, xaw ma lan. Yow mi naan kaliwul borom beñe bi te ngeen épinglé ko, kan moo ko épinglé? Kan mooy borom beñe? Xaw ma lan. Kan mooy borom beñe? Kii nii, kan moo ko épinglé ak yooyu? Kali wul borom beñe, maa ngi seen commentaire, wul borom beñe bi, xaw ma lan. C'est kii borom beñe bi? Ah, borom boolu beñe mooy kan? Ah, kan mooy wóos? Kan mooy jaay beñe? Man j'ai rien compris si li ngeen wax. Nee na dalay may boolu beñe, mooy kooku mooy kan? Man xaw ma ko. Ku nekk fii bitim réew, ni ñu koy mayee boolu beñe tamit? Dafa kontaan si man, ay beñe lay jaay, xaw ma ko nu mu tudd. Dafa commentaire, nee na dalay may beñe, dafa wax dalay may beñe. Lan lay jaay? Ay beñe? Xaw ma ko. Ay beñe lay jaay wala lan? J'ai pas compris. J'ai rien compris. Gars yi daal, da ngay nekk fii, ñu jëlee la fii di la andi leneen. C'est un jeune qui vend des beignets. Ah ouais, yàlla na ko Yàlla dimbali, na beignet yi jar ak jàmm. Donc mu ngi noonu. Ah, Azoura Fall moom cybercriminalité jàppoon na ko. Am na beneen booy, xaw ma lan, Mohamed Sonko bu ma juumul, booy boobu it ñu ngi koy wër. Donc mu ngi noonu. Ah, Fames, Fames, yow lu xew déwénatil? Xaaral, xaaral, ma am lu ma teg, ma am lu ma xool après dinaa, parce que là vous m'avez tourné si beignet, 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 j'ai rien compris. Baalal ñu ko rek, àndal ak lion yi, après dinañ xool nuñ ko lijjantee. Waaw, ma ne ko président Macky Sall sori na fi, barke Rasulilaay, di amel bay amel entraîneur équipe nationale bu Sénégal. Ah, lii du jàmm waay, dëkk bi ñàkkee na noonu xaalis. Xam naa bu ma ubbi woon antenne bi, ñu bëri dinañ ma ne Kaliphone, tabaski ren bii lu Yàlla xam naka ngeen dundee tabaski ren bi, parce que là bu ngeen ma ko xul, man duma ko xam. Dégg naa ni métti na lool, saf na sàpp si ñenn ñi de, mais daal mu ngi noonu quoi, vraiment. Ah, dégg naa lii moo fa manqué lii. Dégg naa koppor moo fa manqué, ndeysaan. Ey ndeysaan, non, baal ma jëli Omar Pène, bàyyil ma bëggee ba si kanam, bàyyil ma jëli Omar Pène, ndax nag fii ci bitim réew ñun tabaski nañu ba pare. Non mais Yàlla baax na.
Am sama njëg du yow rekk ma miin. Yow mi ma tànn ci seen biir, yaa ma xam. Am sama njëg du yow rekk ma miin. Xam naa su ma doon jaay, yaa may jënd. Am sama njëg du yow rekk ma miin.
Angel Gomis nee na je t'aime mais je dois aller au travail demain. Waaw, bon boulot.
Ma tànn si seen Yaa ma xam.
Jërëjëf waay. Merci beaucoup.
Du yuri.
Comme da ngay teel a xëy, waaw, demal tëddi nelaw, demal dodo. Ñun ñu ngi fi ba si kanam.
Su ma doon jaay.
Xam naa ni tey ñu bëri ñu ngi ci yoonu dem Fuuta, ñi yoonu Fatick, ñi yoonu Touba pour julli ji.
Am ma miin.
Ñenn ji ñu ngi ci salon de coiffure yi di léttu, ñi nekk ci salon yi di wotu, ñeneen ñi dem ci daral yi pour jëndi xar, ñeneen ñi nekk ci marché yi di jënd soble ak pomme de terre. Moo tax nag tey live bi du bëri nit.
Jigéen gi Rafet nga.
Je comprends très bien parce que heure bi ñu bëri heure bi la ñuy dem daral jëli ji seen xar, ñii dem salon defari seen bopp yi, muy góor di jigéen.
Manuma sëy ak ma naaw li moom laa
Mais Yàlla baax na, ndeysaan.
Manuma sëy ak moom, du sama naaw li moom laa bëgg, di ko bëgg, di ko bëgg. Di la bëgg, di la bëgg, di la cukutaan ba ngay xaqataan, ma di la bëgg, di la bëgg, di la toppatoo ba kenn du ni ñoom. Mbëggeel du jaay, amul prix bañ koy waxaale. Di la bëgg, di la bëgg, di la cukutaan ba ngay xaxataan, ma di la bëgg, di la bëgg, di la toppatoo ba kenn du ni ñëw. Di la bëgg, di la bëgg, mën naa jënd sax doomu Tuuba. Di la bëgg, di la bëgg, di la toppatoo ba kenn du ni ñëw. Ma di la bëgg, di la bëgg, di la yàq lool mel ni sama taaw. Di la bëgg, di la bëgg, di la toppatoo mel.
Kii nee na ubbil antenne bi, da ngeen bëgg wax seen jafe-jafe ci tabaski ren bii. Ah, lii mbaa jàmm la. Waa, dinaa si ñëw léegi au 77 121 30 24.
Di la yàq lool
Ndeysaan, ngeen wax ma naka ngeen dundee seen tabaski ren. Ndeysaan, mais Yàlla baax na. Ndeysaan, ah, ubbi naa antenne bi ci 77 121 30 24, ngeen wax ma tabaski ren bi naka ngeen ko nar a dundee, ndax neex na wala metti na. Et bu leen fàtte WhatsApp la nag, WhatsApp 77 121 30 24, WhatsApp. Ngeen wax ma seen tabaski ren naka ngeen ko nar a dundee. Mais sant Yàlla rek, billaay sant Yàlla. Fii ak yéen a ngi am jàmm di am salaam rek, alhamdulilahi rabbil alamin. Donc ñu jël première personne buy intervenir au 77 121 30 24. Ma jël leen, ngeen wax tabaski ren bi naka ngeen ko dundee, est-ce que tabax si bu neex la? Mais sant Yàlla rek daal. Waaw, ñu commencé, ñu tàmbali. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Boo mënee wàññi live bi foofu dina am solo lool. Bisimilah. Loo andi?
Waaw, fay naa ko, fay naa ko.
Waaw, tabaski ren bi nu ngeen ko dundee?
Ah, xanaa metti rek.
Ah, sant Yàlla.
Lii moom biñ juddoo ba tey ñu ngi koy soog a gis.
Ay.
Lépp cher. Da ngay gis xar bu tuuti, xar bu tuuti, bu tuuti, bu tuuti boo xam ne du la mos sax yow ak sa njaboot.
Waaw.
Ñu lay naan ay 170 000, 180 000.
Waaw, xar moom amul moom. Xar ku def 100 000 mënoo am xar, ku def 120 000 mënoo am xar. Waaw.
Xar ma ne la bu gën a tuuti, bu tuuti, 150 000, bu tuuti 170 000.
Waaw, loolu de dëgg la moom.
Loolu yëf yi metti na kali, Sénégal metti na.
Mais mbaa pomme de terre ak soble yi, pomme de terre ak soble yi yëgul?
Sénégal metti na. Waa, pomme de terre ak soble moom am na ba mu doy, ndax joxe nga ko Seydi Sall.
Déedéet, ca marché ba ca Marché, ca marché ba maanaam, mbaa njëkk yi yokkul?
Buñ la amul woon créé la. Lépp yokku.
Dafa yokku.
Marché lépp yokku, lépp yokku.
Waaw oui, parce que xam nga souvent tabaski day metti, dama yaakaar ni soble ak pomme de terre bi xëy na fu mu tolloon la toll, mais dañ ko yokk prix yi.
Ma ne la lépp yokku.
Ah.
Fii daal fi mu nekk nii.
Naam.
Des na tuuti, takk nañu suñuy bagage génn dëkk bi daal boo moytuwul.
Ah, Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla defal leen jàmm.
Ndax sonn nañu. Sonn nañu, dee nañu.
Yàlla baax na.
Billaay wallaay.
Yàlla na Yàlla bett leen ak ay xewal.
Ñu ngi jooy, ñu ngi jooy daal fi mu ne nii. Ñu ngi jooy Macky Kumba Timbo. Fi mu nekk nii.
Yàlla baax na.
Ah, wax dëgg Yàlla sonn nañu daal. Te Kali, ñu ngi lay gërëm di la sant, ndax yow it jàpp nga ci combat tabaski bi.
Jërë ngeen jëf.
Jàpp nga ko ci Sénégalais yi.
Jërë ngeen jëf.
Buñ la amul woon dañ lay créer. Seydi Sall ngaari.
Yàlla baax na. Jërë ngeen jëf, kontaan naa, ñu jël keneen.
Kontaan nañ ci yow lool, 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 lool.
Merci beaucoup. Jërëjëf, jërëjëf. Allez, ñu jël keneen, 77 121 30 24. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi ziar. Boo mënee wàññi foofu téléphone bi, nga wax ñu yow sa tabaski ren nan ngeen ko dundee. Dégguñu la bu baax de. Allo, salaamaaleykum. Bon, kooku dégg-déggam neexul, ñu jël keneen, ñu jël keneen. Dégg-déggam neexul. Yow mi doon woote léegi, sa dégg-dégg neexul. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, ñu ngi lay nuyu. Sa tabaski ren nu ngeen ko dundee, nu mu mel réew ma?
Ah, metti xanaa.
Metti.
Mais alhamdulilah, comme fekk nañ ko ci jàmm ak salaam, moo mat a ñaan.
Dëgg la.
Yàlla moom bu la mayee wér moom ba nga fekkee ko moom, santal Yàlla bu baax a baax.
Dëgg la.
Ndax am na ñu ko fekk woon, am na ñu fi nekkoon daaw te ren ñoo ngi nii, Yàlla jël na leen. Te yow defoo fi war na la fi mën a bàyyi nga fekkee ko.
Waaw, loolu dëgg la. Loolu dëgg la.
Kon dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Mais na trop trop trop, mais fekkee bi daal moo mat a ñaan.
Ah, masalan coono.
Dëgg neex Yàlla nga bañ am nga fekkee ko moom moo mat a ñaan Yàlla.
Macha Allah, am na solo.
Mais Yàlla bu baax a baax a Marché bi moom
Yàlla baax na. Déwén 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 déwén, Yàlla na Yàlla yombal lépp, incha Allah.
Amiin, amiin waaye amiin.
Waaw kay, jërëjëf.
Ñu fekkee.
Ñu jël keneen. Merci beaucoup, jërëjëf. Ñu jël keneen, 77 121 30 24, WhatsApp. Salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatulah.
Bisimilah sëñ bi, ñu ngi lay ziar. Tabaski ren gi nu ngeen ko dundee? Allo.
Ñu ngi gërëm Yàlla bu baax.
Waaw.
Alhamdulilah.
Macha Allah.
Xanaa di la woo di la remercier rek sa taxawaay ci jullit yi.
Jërë ngeen jëf.
Maa ngi dëkk fu ñuy wax Ahadullahi di sant.
Dégguñu la bu baax de. Bu dee da nga yore foofu live bi, bu ko déglu parce que day yéex. Bon, kooku réseau am neexul, ñu jël keneen. Salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Bisimilah, ñu ngi lay déglu. Tabaski ren gi nu ngeen ko dundee?
Kaliphone, ñoo lay ziar.
Ñu ngi dolli siyaar bu wéer, alhamdulilah. Bisimilah. Aha.
Yaa ngi ci jàmm baax.
Ñu ngi sant borom bi, macha Allah.
Ah, tabaski gi man de ni ma ko gisee instant yi métti na si benn côté, mais benn côté bi tamit wax dëgg Yàlla maa ngi nii toog di en face ak bitig bi ma jàkkaarloo, mais nit ñi ñu ngi dugg kër génn.
Waaw.
Di jënd.
Waaw. Allo. Réseau am taxu ko neex, ñu jël keneen.
Allo, waaw.
Ñu jël keneen, réseau am neexul. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam rahmatullah.
Ñu ngi leen di siyaar, bisimilah.
Ñu ngi lay Yàlla dolli siyaar bu baax. Man maa ngi dëkk fu ni dëkk bu ñuy wax Ahlullahi Ndande.
Waaw, yaa doon woote léegi. Bu dee da nga fa yor beneen téléphone, bul déglu téléphone bi. Aha.
Waaw, déglu ma, mooy ñi sant Dramé.
Bisimilah, ñu ngi leen di déglu. Nu ngeen dundee tabaski bi ren?
Ñu ngi gërëm Yàlla bu baax, di julli si yonent Yàlla Muhammad, Seexuna Tijaan bu wér a wér a wér. Xanaa di am kontaan si yow rek.
Jërëjëf.
Di la ñaanal. Xam naa du ma tudd sama tur, ndax su ma tuddee rek ñu bare dañ may kii kilifa la.
Dëgg la.
Du ma tudd sama tur, waaye maa ngi lay ñaanal bu baax si taxawaay gi ngay taxawee jullit yi.
Macha Allah, jërë ngeen jëf.
Mais Yàlla, maa ngi doog a dugg ci, waaye dama kontaan ci yow. Ndax ni ngay taxawu jullit yi, ni nga leen di jàppaloo te Yàlla rek tax.
Ndeysaan.
Yàlla na la Yàlla taxawu.
Amin rabbal alamin.
Yàlla na la Yàlla jàppale bi jaay Seexuna Tijaan.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Defuma lenn lu dul dugg rek di la ñaanal.
Jërëjëf, jërëjëf. Amin, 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 amin. Kontaan nañu. Jërëjëf.
Kanam ci kaw kanam.
Amin, amin, jërëjëf, kontaan nañu. Merci si ñaan yi, Yàlla na Yàlla fay la. Merci beaucoup. Jërëjëf, ñu jël keneen. Ah, macha Allah, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi siyaar bu baax, bisimilah. Aha.
Ñu ngi ziar lu bari.
Bisimilah, tabaski ren gi nu ngeen ko dundee?
Waaw, ah, tabaski moom, ah, dañuy sant Yàlla rek. Moom métti na moom.
Ndeysaan.
Boo ci amee wér, sant Yàlla suñu borom. Waaw.
Macha Allah.
Moom taluñu ko parce que ñun dañoo, man dama feebar moo tax talu ma ko.
Yàlla na la Yàlla may wér.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na Yàlla wéral.
Moom tabaski yi di ñëw yëpp taluma ko, duma di duma def dara, may toog noonu rek.
Sant, sant, sant Yàlla.
Mais damay sant suñu borom rek.
Macha Allah.
Waaw, damay sant suñu borom.
Am na solo, jërëjëf.
Waaw kay.
Yàlla na Yàlla defar, incha Allah. Merci beaucoup. Jërëjëf, kontaan na.
Yow rek laay déglu.
Yàlla na Yàlla defal la jàmm.
Waaw, kontaan naa trop.
Merci beaucoup, jërëjëf, merci.
Amiin.
Jërëjëf, ñu jël keneen, 77 121 30 24. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Bisimilah.
Téléphone.
Naam.
Noo def?
Alhamdulilah, sant borom bi.
Gëj naa la jot nag ca élection ya.
Ah waaw, mën na nekk. Bisimilah, nu ngeen dundee seen tabaski?
Booba yaa ngi fii Sénégal. Waaye ku kontaan si yow laa.
Jërëjëf, yàlla na Yàlla kontaan.
Dama lay sa émi kii yëpp laay suivre, sa live yëpp laay seetaan.
Ndeysaan.
Waaw, kontaan torop si yow.
Ndeysaan.
Di ñaan Yàlla nag, Yàlla defal la gudd fan ak wér.
Amiin waay.
Nga dund yow tamit ba gis say sëtaat. Waaye na nga xam ne sa mama ki Fatou Kiné Dieng la. Ku la bëgg laa.
Ndeysaan. Jërëjëf, yàlla na Yàlla fay.
Ku la bëgg laa, yàlla na la Yàlla def mag, def la mag mu am barke.
Amiin, ñu bokk lépp, incha Allah.
Waaw, bul xeeb ñaan yi la nit ñi di ñaanal, nit ñaa ngi lay ñaanal, moo tax.
Mosuma ko xeeb.
Moo tax, déedéet, moo tax Góorgóorlu rek.
Jërë ngeen jëf. Incha Allah.
Bul saagaati, bul def dara.
Déedéet.
Góorgóorlu ci voie bi nga jël daal, macha Allah, ñëpp kontaan nañ si.
Ndeysaan, jërëjëf.
Ñëpp kontaan nañ si. Yàlla Yàlla lafal la cat.
Jërë ngeen jëf. Amiin, amiin, macha Allah, jërë ngeen jëf.
Waaw, kontaan naa trop, macha Allah.
Merci beaucoup. Jërëjëf. Jërëjëf. Jërëjëf.
Yàlla Yàlla ubbil la sa buntu wërsëg yëpp.
Amiin. Amiin, ñu bokk lépp, incha Allah.
Waaw, bu ànd ak wér, ubbil ko sa njaboot ak ñëpp.
Macha Allah. Jërëjëf, kontaan naa.
Barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Salaam, merci beaucoup, jërëjëf.
Kontaan naa trop.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Damay bëgg a yéeg yenn saa yi, mais du ma ligne day saturé.
Jërëjëf, am nañ nekk si ligne bi. Jërëjëf, kontaan naa. Aha.
Waa kay.
Jërëjëf, merci beaucoup. Oh là là, oh là là, oh là là, ñu jël keneen. Attends, oh là là. Waaw, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Soxna si, ñu ngi leen di siyaar.
Ñu ngi delloo ziar, Xalifa.
Bisimilah, tabaski ren gi nu ngeen ko dundee?
Waa, sant Yàlla rek, loo dund ba fekkee ko rek sant.